N'oubliez pas de vous abonner.
Yaral TV.
N'oubliez pas de vous abonner.
Yaral TV. Yaral TV.
Avocat am fii la jóge de. El Hadj Diouf nee na Adji Sarr weddi na loolu.
Waaye bu ma dof avocat boobu, waaye kooku nga xam ne du nit, ab dofu avocat laa wax, kooku du nit.
Bul wax loolu, déedéet, bul wax loolu.
Si, du nit.
Yow, El Hadj Diouf sa mag la.
Kan?
Nuyoon te ngeen.
Kan?
Jàmm sant ngeen.
Kan dama ko gis.
Ah.
Kon mi ngi woon fii nii.
El Hadj Diouf sa mag.
Man bañ naa ko, maanaam fu mu nekk sa du ma fa dem, ndax du nit, ndax waxi démb ak jëfi teyam méngoowul. Bu nekkee fii di wadd ak dal ak di cëpp tëpp si oto mel ni fasu rëcc, kooku daa jar a wax. Pour man kooku Avocat kan la?
Waaw, mais El Hadj Diouf avocat wu Adji Sarr la. Nee na Adji Sarr nee na moom mosul wax loolu Serigne Baye MC.
Man daal la sëriñ bi wax Laa gëm, te nee na mi ngi audio yi.
Mais na génne audio yi.
Te loolu kilifa diine la. La ma jàpp nag mooy comme ni mu koy defee rek, ki nga tudd léegi moom bañ na ko ba comme ba mu nekk moom du dem Touba lan ko génn sax foofu, ndax moom xam nga waxoon na ne du dem Touba, du màggal, yoonam nekku si Touba. Kooku daanaka jërul wax, ndax moom dafa dem ba nga xamante ni tey kenn nawlootu ko. Léegi dossier Adji Sarr si léegi ci lay langaamit pour mën a wax si presse bi, parce que député de peuple bi ñu ko doon tuddee léegi man lañ ko jox.
Mais nag El Hadj Diouf, li mu def ci assemblée dafa ko de, dafa goo ko de.
La ilaha illallah.
Dafa goo jotoo ko.
Lan moo ko yow mu tudd ma député peuple?
Non, man 2 ans yi laa la ràññee, mais El Hadj Diouf nag li mu def ci assemblée dafa goo ko.
dama ni Xam nga moom.
Waaw.
Élection yi nekkoon na candidat pour ñëw député, lu tax mënut a am maanaam député?
Waaw, mais li mu def assemblée quand même, El Hadj Diouf a marqué
Man tey jii bu ma demoon, xam nga man xam naa Macky Sall, man bu ma demoon assemblée gën gaa néew liste bi ma nekk dina am juróomi député.
Yow?
Man laa wax, man bu fekkoon damaa demal sama bopp.
Waaw, mais yàggatul.
Xam nga tax yàggatul? Man matal naa parrainage.
Déjà.
Am naa caution 12 millions boo xamante ni c'est fait donc pour banque. Maa ngi teg di xaar. Bu ñu waxtaanee ba pare te mu leer na ma ñun bu ñu demee Macky Sall du ñuy def comme ni mu defoon ci élection 2019 yi, maanaam éliminer si parrainage si loo xamante ni moo ko tey ak tappale la ak ñi mu àndal. Ndax xam na ni sonal naa ko sonal goo xamante ni tey ma manqué ensemble moo ko gënal ngir ba mu mën a jàll li mu bëgg a jàll. Su boobaa dinaa demal sama bopp. Bu ñu waxtaanee bu fekkente ne xam na ni loolu lépp, xam na ne bu ñu ko matalee te bu ñu déposé ñu éliminer ñu, dañuy seet coalition bu ñu mën a dem ñu yàqal ko lu ñu yor, jox ko suñu segu 15 millions dem ak moom. Ndax man ku may ànd rek maa lay jàppale, man loolu laa gëm ba pare.